Jërë ngeen jëf bokk internet yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci Cinevox Plus. Gars yi, tey nag dañu dalal ku doy waar. Tey nag dañu dalal maanaam pour boo xamante ni macha Allah, xam-xam dafa màcc ci wàllu faj ak ñaan li nga xamante ne moom mooy Yàlla suñu borom. Waaye tey ñu fas yéene waxtaan lu doy waar, mooy loolu nga xamante ne moom mooy xaj xew diggante ki nga xamante ne moom mooy Kaaw Aziz Ndiaye ak Miss Ndiaye. Tey nag sëriñ bi dina leeral lépp nat la jigéen di liggéey góor ba góor topp ko, comme ça su nekk ni ñu koy waxee ci Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Aïssa Rassoul Gningue. Waaye tamit tey sëriñ bi dina leeral nan la nga xamante ni nan nga mën a noobee sa jëkkër ba sa jëkkër daat lay daal di topp. Loolu lépp nag dinañ ko leeral léegi léegi ci seen site bi nga xamante ne moom mooy Cinevox Plus. Moom nag dañ koy bàyyi mu nuyoog internet yi. Sëriñ bi, ñu ngi lay daal di nuyu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi jiife jaafe komera sakka jinne sakkata jinne fulandiki jinne silandiki jinne alamur alamu burus raktik maak. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal, di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi topp suñu émission bii nii ñu si waxtaanee xam-xam ak nit ñi ñuy yàgg a toppit, di nuyu képp ka nga xamante ni yàgg nañoo jëflante ak yow ci xam-xam, te xam-xamu baatin, moo xam ci faju, moo xam ci ñaan Yàlla, moo xam ci garab, moo xam ci produit ak sa aaje. Bismillah, ñu fas yéene leeralati ci wàllu xam-xam, lenn ci xam-xam wala yenn ci ay xam-xam, macha Allah. Bismillah, moomu ak sa téléspectateur yi ñu seetaan, jërëjëf.
Aji sëriñ bi, dañu koy daal di dooreel te bu ñu nee faj wax sa jëmm ji, bu ñu nee ñaan wax sa jëmm ji, waaye bu ñu nee nopp ak boole wax sa jëmm ji, Seex kenn du ko présenté li nga xamante ne moom mooy àdduna. Waaye nag sëriñ bi, dañu koy dooreel ak li nga xamante ne moom mooy naka la nit mën a liggéey jëkkëram ba mu topp ko, maanaam jigéen. Ndax gis nañu cas yi nga xamante ne moom moo fi am, ñu bari nee nañ ki nga xamante ne mooy Aïssa Rassoul, ah, loxo jugul ci li nga xamante ne moom mooy diggante ak Aziz Ndiaye. Ñu bari ñoo koy daal di wax. Waaye sëriñ bi, question bi ñu leen njëkk a posé, gis nañu Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Aïssa Rassoul. Yaakaar nga ni nit war na mën a liggéey jëkkëram ba mu am loolu, ba xam lu am la wala looy firndeel la yow sëñ bi?
Waaw, xëy na question yi nga laaj bari na, waaye dina ci tontu benn par benn ci kàttanu Yàlla. Nee nga it ndax yaakaar nga ni nit dina liggéey nit ba mu topp ko. Ndax Aysa mi nga tudd rek, xëy na ñooñ sax kooku ci réseau yi laa ko xamee fan yi bi ko Aziz takkee. Xam nga man du ma seetaan ay théâtre rek xeet yooyu noonu daal, wax dëgg Yàlla, yu Sénégal yeeg yooyu, parce que damay reba tas, parce que li si nekk dafa xaw a lim tudd ci daal. Waaye nit nopp nit mu topp ko, loolu lu am la, xam-xam bu existe la, moo xam ci Sénégal ak ci àddina bi, ba ci Inde yi sax ak yeneen réewu Afrique yi, xam-xam bu existe la si. Waaye dafa nekkut nag lu yomb. Wax dëgg Yàlla, Sénégal gi it bari na si ponkali sëriñ soo xamante ni ñi ngi ci àll bi, ñenn ñi it ñi ngi ci taax yi, waaye loolu rek la ñu man, macha Allah. Loolu it Yàlla tamit may nañu ak fatxu ak ubbiku, te it ñun it xam nañ ci ay yoon yoo xamante ni buñ ko defalee nit rek da ciy gis résultat bi, macha Allah. Te it ay yoon yu bari la, am nañ ci xam-xam bu ñuul, am nañ ci xam-xam bu weex, maanaam ci wàllu sunguf ak jat ak xeet yu ni mel, ak ay wàllu darak wala def nangam ak sangam ak yooyu. Xam nga yooyu mooy xam-xam bu ñuul, waaye sax lépp ci Yàlla la aaje rek, macha Allah. Bu dee xam-xam bu weex bi it, wax dëgg Yàlla, mooy ci wàllu alxuraan ak macha Allah, mooy xam-xam bu leer daal, mu ñu naan ko nuuraani yu ak zulmaani yu. Waaye noob lu am la. Xëy na Aziz, bugguma di wax si diggante nit ak nit ci wàllu public, parce que bi ñu xoolee mbiru baatin bi xam ne ni ci xew, waaye mbiru baatin bi nag, wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar seen diggante, diggante bu baax la, diggante bu am wërsëg la ci àddina. Fi mu taxawee yombut ab sëy taxawee fa. Man maa la wax loolu. Waaye nag ay raw xaani xale ba ma tudd Aysa Ñing, kooku nag wax dëgg Yàlla moom bu góorgóorlu wut du yàgg si sëy bi. Barke alxuraan maa la ko wax.
Moom Aïssa Rassoul Gningue.
Takku ko téere. Bu góorgóorlu danañ ko konteel ay sëy yu bokkut ak sax sëyub Aziz Ndiaye.
Yu bokkul ak sëyu Aziz Ndiaye.
Maa ko wax, public laay waxee. Na jug ci ay boppam moom. Waaye nag sëy bi nag diggante bu baax la. Diggante bi fi mu taxawee yombut ab diggante taxawee fa ci lu baax. Bu fekkoon or dafa am, jamaa am, përëm am, diggante bi jamaa la. Macha Allah, ci ñoom ñaar ñëpp wërsëg wi kenn mënu ko expliquer fa la diggante bi taxawee. Waaye ay mbiri Aysa moo baaxut, santut Yàlla. Te Aysa bu jugut feebar yu bonang ci kanamam dana ko tëral. Billahi wallahi wa taalahi. Na jug ci boppam bu baax a baax a baax a baax. Li nag ay mbiru ñu xam na ci ñu mbirum baatin yoo xamante ni des fois duñ sax bëgg di toog di wax mbiru nit ki publiquement.
Waaye ñun ci wàllu xam-xamu baatin Yàlla daf ñu see bàddil. Dinaa la fekk tamit ci question bi nga laajaat ne ndax nit dina nopp nit pour mu topp ko. Loolu lu wér lu am la. Dégg naa nag nit ki nag naan wax dëgg Yàlla dañ lay noobal 24 heures, loolu ay tappale la. Nañu bàyyi nit ñi ñuy tappale di leen nax na leen ku ma noobal 24 heures. Am na nit ñoo xamante ne ni seen raw xaar mënoo leen noob 24 heures jàpp leen. Ñii faa nga noobal leen une semaine, ñii faa nga noobal leen 10 fan, ñii 5 fan. Waaye nekkul ne képp koo noob danga koy jàpp 24 heures. Man damay nopp nit léegi 5 waxtu nit ki ñu jàpp ko.
Ah.
Du sax man 24 heures, mais nekkul ñëpp.
Nekkul ñëpp.
Parce que baaraam yi ni mu wuutee, noonu la mbiri doomi aadama yi wuutee. Man ngaa nopp Samba jàpp ko, wala Demba jàpp ko, wala Faatu jàpp ko, wala Aminata jàpp ko. Nga nopp Musli doo ko jàppe comme ci waxtu ya nga jàppe kële.
Dëgg la.
Parce que tur yi bokkut, rawxaan yi bokkut. Waaye sëriñ si kat ñu si baree baree bare mel ni man seen xam-xam dafa soriwut. Daanaka lu ñu def seeni poos la ñu gën a lijjanti ko wax xam-xam bu wér ak ay wax yoo xamante ne teguñu ko ci xam-xam, seen nafsu bakkan rek lañ ko teg. Ñun nag lépp lu ñu lay wax ci xam-xam lañ koy teg ak ci lu wér ak ci lu loo xamante ni bokkuti làmbatu. Parce que ñun li ñu dund ak suñuy client ak ñi ñuy jëflantal ci wàllu baatin xam nañ ñooy kan. Bu dee wàllu sunguf wala wàllu reen wala wàllu xob wala wàllu xam-xam bu ñuul, Yàlla may nañu ko bañ téye ko. Moo tax dañ ciy def di ci dindi. Bu dee nopp nag dafa bari ay façon nit ki ba si wàllu jat dama siy nopp. Wàllu alliway xànjar dama ciy nopp. Teg ko ci taal di zikkar li may zikkar. Loolu dafa façon dafa dépendre si nit ki raw xaanam nan la mel. Moo tax jël alliwa xànjar bi. Ba si jat dañ koy nopp teg ko ci kaw foo xamante ni ngelaw daf fay jaar. Wala takk ko ci garab. Am na jigéen ñoo xamante ni boo leen nooboon nga bind seen tur fi nga ko war a bind, nga wékk ko ci garab muy def nii gauche droite, maanaam ngelaw li bu ko ëpp muy def nii daal. Ci gàttal kooku boo ko jëlut du sëy.
Ah.
Xam-xam boobu mi ngi fi te Yàlla dénk na ma ko, macha Allah. Moo xam nga def ko ko góor gi, moo xam ko jigéen, waaye man du ma ko defal n'importe qui. Fii lu wér moo fi nekk te wóor. Nopp dafa bari ay façon. Am naa ci nopp yoo xamante ni bu fekkee jëkkër ak jabar la juboo wuñu, wallahi lazim, xam-xam bu ñuul la it. Nit ki da ko jël raxasoo ko kanamam. Bu fekkee dafa am mook borom këram dañoo am problème wala mook jëkkëram, loolu nag waxuma si Aysa wala kay pour général la. Da nga koy wisee sa kanam sëy ak moom. Billaay bu dee sa jëkkër nga ko def, sa jëkkër lu mu am jox la.
Ah.
Moo tax xale yi jigéen yu baree bare ñi ngi téye ay góor dem uti ay nopp yoo xam am na ñoo xam ne sax daanaka duma leen ko defal. Parce que xam nga rek dama xam danger si nekk.
Dëgg la.
Parce que góor goo ko def, bu dee góor jigéen mu ñëw si man ma jox la ko. Bu dee li ngay wisoo sa awra la, boo sëyee góor ga, góor ga lu mu am jox la. Tàqale ko nag xelam, yow rek lay gis. Moo tax góor ñu bari ñi ngi bàyyi seen soxna yi wan leen ginnaaw, ñu naan nangam ak nangam, fekk lañ leen def la. Lañ leen def la. Mbiru baatin, mbiru baatin du mbirum caaxaan.
Dëgg la.
Mbirum baatin di mbirum caaxaan.
Dëgg la.
Mbirum baatin du mbirum caaxaan. Moo tax nag ñu baree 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 bari ñoo ñi ngi tàqalikook seeni soxna yi, seeni aawo yi, bàyyi leen.
Dëgg la.
Ndax bañ amee ñaareel wala xale ba ñu topp ñu dugal leen foo xamante ne dugal leen ci ruq. Xam-xam dafa yaatu. Yii ñu ngi koy liggéey ci sëf, yii ñu ngi koy liggéey ci géej suul ko, yii ñu ngi koy def ci soble, yii ñu ngi koy dugal fu tàng. Dafa bëri lool lu ma ci xam. Duma ko defal n'importe qui. Am na sëy yoo xamante ni it kenn liggéeyu leen wala nangam ak nangam, fekk diggante ba rawxaan yaa àndut. Loolu bu fekkee kër ga nit ka dafa takk ñaareel kat, fekk ndeysaan diggante ba àndutoon, des fois day am, parce que sama mbokki sëriñ si dañuy seet diggante ba xam baaxul ko ñu ne la baax na, fekk xam-xam ba ñuy seetee xam-xam ba wérut.
Wérul, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Moo tax Sénégal sondage yi boo ko defee sëy yi tas moo ëpp fuuf sëy yi ñu takk année bi. Sëy yi tas ci année bi moo ëpp fuuf.
Sëy.
Parce que lan moo tax seetoon nañ ko, sëriñ si seetoon nañ ko ne baax na kat, léegi ba muy tas.
Dëgg la.
Ñun nag dañoo sëgg ci biir xam-xam yi, sëggaat ci nuuru ci nuuru waat ci nuuru waat ci xam-xam, xam-xam lu muy saf. Xam-xam dafa nekk ci ñun. Donte xale bu ndaw lañ, waaye zalika fadlullah yuti man yasha wala zul fadlul azim, macha Allah. Yàlla moo jël ay mbiram jox ka ka neex, nga nekk xale góor ak jigéen mu def ko ci yow. Yàlla may na ma lu bari ci xam-xamu faj, di xam-xamu noob, boole nit ak nit. Gis nga ñaari mala sax, naka lañ koy waxee, nag bu juree doomam, nag yi bañ koo nàmpal ngir bañ doom ji, day am ci sàmmkat yi xam nañ, sama mbokki pël yi xam nañ, ak ñeneen ñi sàmm. Nag dina jur doom bañ ko, di ko wéq bañ koo nàmpal. Damay jël li may jël, jat li may jat ba doom ji bu ñëwaatee si yaay ji, yaay daf koy fekk ji, wala yaay ñëw fekk ji ko pour nàmpal ko.
Loolu xam-xam la te pël yi xam nañ li may wax, sàmmkat yi xam nañ li may wax, séeréer yi xam nañ li may wax, ñi am xam-xam. Xam-xam dafa am te ñun dañoo toog ak moom.
Dëgg la.
Kër am na kër yoo xamante ni bu amee histoire, moo xam kër yi moo xam say jabar am histoire. Am na loo xamante ni su ma ko utee si armée li jox la ko, nga taal ab taal wala nga jël ak and wala yooyu nga suy ko si saxaar si jóg. Saxaar si bu duggee waa kër ga, wallahi danañ juboo. Te xam-xam la.
Xam-xam la.
Xam-xamu cosaan la ñu yor.
Macha Allah.
Mu ngi fi.
Mi ngi fi.
Képp ku Yàlla nar a dimbale nga am jafe-jafe si sa wàllu dund, sa jëkkër wala sa jabar wala ñi nga dëkkal, incha Allah ñu jubóole leen ci nu mu gën a gaawee si kàttanu Yàlla ak maa xam xam-xam yu am la te mi ngi fi daal.
Macha Allah.
Te barigo bu fees da dut yëngu moo tax. Waaye sant bi ñu baree bare ñi ngi nopplu ci àll bi. Ñu naan kat nangam 24 heures di leen nax di leen tappale. Xam-xam doo si ko teg ci ay tappale. Nañu bàyyi naxaatay di wax xam-xam yu wér, bañ koo teg ci naf si bakkan. Nit bu la joxee xaalisam nga liggéeyal ko teg ko fu wér te wóor. Am na ci xam-xam yoo xamante ni nii, xam naa bu ñu demee ba si biir sax ñu gën a yaatal bu si bari, ñu bàyyi la nga àggal sa question incha Allah.
Incha Allah. Mu ngi noonu, jërë ngeen jëf. Yow sëriñ bi da nga doon ko xamante ni comme li ma wax sànq, ba nga dalee nekk ci sëñ bi ba léegi, maanaam di ñaanalaate kenn musulaa vaar. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla àddina si képp nangoon nañ la sa daal xam-xam. Ndax nag bari na ci ay mara yoo xamante bu ñu ñëwee fii si kër gi, yaa leen di faral sax di leen jox li nga xamante ne moom mooy yenn ñaan yi. Dañuy bañ di wax, waaye fekk nañ ci ku ne, fekk nañ ci ku ne.
Am na ñu si war a sangatu gi sama xàmb yi si ruq bi.
Ci mara yi.
Démb nit wax na ma ko, waaye sama nit la. Waaye du lépp la ñuy leeral.
Dëgg la.
Parce que nit ki des fois sëriñ di nga am xam-xam yoo xamante ni sa mbokki sëriñ ci amuñu ko. Ñoom dañ koy soxla ci yow, ñu ñëw nga defal leen rek ci sutura.
Dëgg la.
Moo tax mbir yi xam-xam dafa yaatu, géej la. Bari na ñuy mbubboo xam-xam te li nekk si ñoom du dëgg, yoruñu xam-xam.
Dëgg la.
Bari na trop ñu toog naan xam-xam la ñuy mbubboo. Di jaay maanaa te yoruñu dara, maak ñoom ñoo yam rek.
Dëgg la.
Waaye nit ñi nañ wuti xam-xam. Yàlla bu la moytu xam-xam da ngay dem gëstu ji lu wér fa nga ko war a gëstoo. Nit ki nag da nga gëstu loo xamante ni dëgg la da du wér. Koo defal du gis dara, waaye Yàlla man moo ma dimbali. Lépp lu ma defal nit aajo bu mu ci manti doon day gis résultat. Moo xam ci noob la, moo xam ci wuti këyit la, moo xam ba ci faj la. Man su ma la noobee nit ki da naan nopp, nit ki da naan xanaa kii nopp la gën a man.
Dëgg la.
Su ma fajee nit ki danaa xanaa kii faj la gën a man. Su ma defalee nit ki mu am ubbi ko am alal danaa xanaa kii lii la gën a mën. Fekk maa xam-xam bi Yàlla moo def, dañoo am mbiri dañ koo téye, xam secret bi, xam moo leen. Ba si su ma seetalee nit ki dana xanaa kii seet la gën a man. Macha Allah daal.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla mbir mi daal mi ngi fi daal.
Macha Allah.
Waaw, mbir mi mi ngi fi daal, wax dëgg Yàlla.
Ayca Serigne Cheikh, balaa ñuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy wàllu seet, am na ci loo xamante ne jamono ji moom mun lañ doon waxtaanee sànq sax, moo nekk ci réseau yi, ku nekk daa koy gis. Jaw jàpp nga ni kii di Aziz Ndiaye, Aïssa Rassoul maanaam da koo jàpp ci galaaj ba nga xamante ni maanaam tey mënul yëngu. Loo jàpp la wala lu mën a nekk la?
Du ma wax si mbirum jàmbur. Waaye fii naa la xamal lenn, bépp borom alal bu jigéen topp, xamal dana def gàllaaj ci yow.
Maanaam ma ngi koy waajal.
Man waxuma si mbirum jàmbur, waaye dama lay wax rek généraliser ko. Parce que ñu ragaluñu kenn, bëggu ñoo tooñ, parce que àq dafa sew.
Dëgg la.
Aïssa xawma lu mu def Aziz Ndiaye, moom la engagé. Waaye dama ni bépp kilifa bu yor alal, ku yorut alal sax dañ lay liggéey ji la jàpp.
Dëgg la.
Am na ku ma dégg mu ne Aziz taalibe Tijaan la. Dañ koo ñaanal, waaye loolu ci dara.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne seen rawxaan ku leen liggéey jàpp leen léegi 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 léegi. Ak loo am am sëriñ sëriñ. Am na ñoo xamante ni lu ñu am sëriñ tojtal boo xamante ni mën nga toj say galaaj pour jàpp leen.
Ah.
Xam nañ yooyu te sëriñ suñu bari xamuñu xeetu tojtal yooyu noonu. Balaa nga boo xamee nit ki dafa am galaaj pour jàpp ko, wala dafa am ay rawaan wala ay rab yoo xamante ni rab yu danger wala nangam ak nangam, am na tojtal booy tojtal pour mën a def affaire yi mu jàpp ko. Loolu si dara, xam-xam dafa yaatu.
Dëgg la.
Niveau bi si kii xam, kee xam ci niveau bu gën a kawe bële, kee xam ci niveau bu gën a kawe bële, kee xam niveau bu gën a kawe yooyu noonu, ñeneen ak ñeneen. Moo tax xam-xame ay catégorie la. Ñun dañ faa dem ba ci kaw toog xam nuuru affaire yi, xam li muy saf lan la.
Dëgg la.
Ñu bari dañ naan xanaa sëñ bi dafa yor ay jinne. Man yoruma jinne, xam-xam kese laa yor. Lu wóor rek def gis la.
Def gis.
Waaye bépp góor boo xamante ni nii yaa ngi naani soow di fréquenté yenn xale jigéen di leen bëgg a takk wala yenn yi wala di naan attaaya, moytul bu baax.
Moytul bu baax.
Parce que am na si ñoo xamante ni bu la ko yenn sëriñ ci bindalee ba nga boole kaak nangam ak nangam, ah, boo ko naan danga leen topp de.
Boo jaar takk xale bi.
Même bu dut naan sax, am na ci xam-xam yoo xamante ni nii boo jëlee resu xar liggéey ko ni nga koy liggéeyee, boole kaak dankub cere boo lekk. Yaa ngi dégg wax ji? Nga yàbbi ko, boole kaak loolu noonu, mooñee ko ko noonu, fekk def nga li nga def ci wàllu xam-xam ak lépp, jox ko xaj. Bu ko xaj bi lekk dana topp kooku comme ni xaj bi toppee borom, du caaxaan. Xam-xam bu ñuul la, bëgguñu cee débat lu bari, nañ dem si kii. Doo bëgg a débat yenn xam-xam yi parce que lu ñuul la moo tax.
Macha Allah.
Fi xam-xam mu ngi fi daal, képp ko Yàlla nar a dimbali Buñ jëflante ci wàllu, moo xam sa jëkkër wan la ginnaaw, moo xam sa jabar wan la ginnaaw, bu mën a buñ jëflante ak fépp foo mënti jaar si àddina, si sëriñ soo mën a jaar. Man nit ki jaar na si sëriñ, moo xam ñiy faju, moo xam ñu naan ut ay papier, ñu baree baree ba dañoo jaar fu nekk. Gannaaw Yàlla bañ jëflanteeg man lañ gis résultat buñ masut a gis ci àddina.
Macha Allah.
Ci xeetu mbir bu mu ci manti doon, moo xam noobak, moo xam sarax ak moo xam ubbikook, moo xam mbir ak moo xam noobak, lu mu ci manti doon ci àddina. Fii Yàlla may nañu ko, macha Allah.
Macha Allah, loolu àdduna si képp daal nañ koy di nangul, ndax wax dëgg fa Yàlla, comme li mu wax sànq, kenn musulaa vaar te kenn musulaa kalaame, kenn musulaa taf, kenn musul wax ci yow lu ñaaw.
Loolu moom moo li ko waral. Xam-xam moo fi nekk.
Dëgg la.
Te nit musuma yónnee xaalisam ma lay boleke di ko lekk.
Dëgg la.
Dootuma la wuyootu. Ñun doxuñu ci yooyu. Suñ ko naree def, Yàlla bu ñu gudd fan.
Dëgg la.
Ñun nekkuñu ci tappale yi nekk yi gaa yi nekk.
Macha Allah.
Fii dëkk naa fi 7 ans, musuma tuxu, musuma déplacé wu, kenn musuma fee indil convocation.
Macha Allah.
Aw may garde corps. HLM 1 laa dëkk, école Lyon. Boo laajtee Cheikh bi faj, ñu wan la kër gi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Youtubeur musulaa taf di wax ci yow lu ñaaw.
Kenn musuma taf di wax ci man lu ñaaw.
Dëgg la.
Ah, man de ku ma taf xanaa ci dëgg nga ma taf.
Dëgg la.
Te ñu ngi sant Yàlla.
Macha Allah.
Bañuma kenn ku ma taf, waaye de li ñuy def xam nañ mooy lan. Duñu toppale, duñu naxaate, duñu wax loo xamante ni teguñu ko ci xam-xam.
Dëgg la.
Loolu kese la, macha Allah.
Dañu daal dugg ci li nga xamante ne nag moom mooy wàllu seet, ndax seet nag moom dem nañ ba dañ ko takkale sa jëmm ji. Serigne Cheikh Konté seet, loolu moom dégg naa moom yaa ngi teg tànk wàllu seet. Sëñ bi, ñëwul ñu.
Moomoo nit koo gis dafa am tur dëggantaan ak wu sant.
Waaw.
Bi mu ñëwee si àddina, maanaam ba mu juddoo, jigéen moo ko andi si àddina.
Waaw.
Jigéen jooju dafa am tur dëggantaan, amu sant. Su ma bëggee xam mbiri nit ki nan la, damay xam sa tur dëggantaan ak saw sant ak sa turu ndey, turam dëggantaan ak santam, mu wax la loolu sëriñ masuta wax ci àddina.
Waaw. Ah.
Billahi, ñi may seetaan xam nañ li may wax.
Ci wàllu seet.
Wàllu seet kese. Man su may seetaan nit ki, bu dee ci WhatsApp la, supprimer sa profilu WhatsApp, bugguma sax gis sa photo.
Ah.
Jox ma sa tur dëggantaan ak saw sant, ma wax la loo xamante ni da nga naan xanaa kii dëmm la.
Waaw.
Man seetal naa nit laa ba mu taxaw gaare otoom Angleterre.
Ah.
Ndax waaru. Su ma déggee dina xam li may wax lan la.
Dëgg la.
Bi ma paree pour wax ko seetal, dama seetaloon, ma ne ko nanga suma pare naa la woo. Ma ko woo, fekk maanaam mi ngi dawal. Mu ne maa ngi dawal nii, maa ngi dégg riir oto bi sax, mu expliqué mu ne bi ma ko seetal mi ngi doon dawal kii sax di wax téléphone noonu, xam na mais libre ko. Comprendre nga? Am na lu ma ko loo xamante ni dafa droite oto, mu ne ma sëñ bi xaaral ma droité. Sëñ bi, ñi may dégg si seet xam nañ li may wax, duñu toppale fii, xam-xam moo fi nekk. Képp ka nga xamante ni da nga naan sëriñ mosuma gis, dañoo jëflante mën a si seet. Bugguma sax ñuy débat si seet.
Dëgg la.
Comme si que loolu kese lañ man fii. Nee naa la nit ku indi aajoom ñu defal la ko, da nga naan xanaa ak sëriñ bi lii la gën a man. Fekk li fi li nga xamut moo gën a yéeme. Wàllu seet nit ñi koy bàkkoo dafa bari.
Dëgg la.
Man nit ki su ma joxee turam dëggantaan biñ tufli si noppam, képp koo gis turu dëggantaan la am. Bu dee jullit la, dañ lay rayal xar, tural la deret.
Dëgg la.
Xar moomu ñu la tural, bu dee jullit nga, sacrifice la. Am na sëriñ su bari ñoo xam ne ñu naan ay tur deret baaxut. Nañ gëstu ci xam-xam.
Dëgg la.
Tur deret lu bare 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 bare, tur deret moo àggal fi lislaam toll ci benn côté. Ak ci leneen ak ci leneen ak ci leneen, bugg ñoo wax lépp, xam lépp. Xam-xam dafay nekk. Xam-xam mu ngi fi. Na yenn sëriñ ñi dem uti xam-xam te bàyyi tappale yi, bàyyi naxaate yi.
Dëgg la.
Man de wuumu sama bopp ci kenn. Waaye képp ku Yàlla nar a dimbali, moo xam ci faju la, moo xam ci xam-xam wala aajo boo am, moo xam noob la, moo xam këyit la, moo xam yitte bum ci manti doon, wala ubbeeku, wala nga um, wala nga bëgg liggéey mënoo ko am, mbir yaa ngi fi.
Mbir yaa ngi.
Ak képp koo mën a doon, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak fépp foo manti jaar ci àddina. Moomoo mbirum seet, Yàlla daf ma ko may teeku.
Seet.
Seetal naa nit ba taay nit ñi di jooy te duma leen gis, téléphone kese.
Suñu preuve de.
Xam nga ñun suñuy mbir lépp preuve la. Ñi may xam ak ñoo ma sa seetal, jëflante ak ñoom, xam nañ li may wax. Dañ ma koy bàkke. Ak ci leneen ak leneen ak leneen. Yàlla ñu Yàlla may gudd fan ak wér.
Macha Allah.
Ñun xam-xam moo fi nekk, moom la ñuy doxee di ko waxee. Waxuñu teg ko suñu nafsu bakkan, déedéet. Bu amee ñuy génn di wax ay fen, am na ñu toog gën a pire te génnuñu. Am xam-xam génn ci télé, dara nekkut ci.
Dëgg la.
Am na ñu amul xam-xam tamit te génnuñu di tappale, di naxaate, di arnaqué te gisuñu ci écran.
Waaw.
Comprendre nga? Li ma contre rek mooy nga bañ a génn pare di tappale.
Dëgg la.
Man ngay génn nit ci écran tamit di tappale. Waaye ku Yàlla dimbali rek moo am. Man ne ku Yàlla nar a dimbali bu ñu jëflante nga sant Yàlla ak ci aajo ba mu ci manti doon.
Macha Allah.
Bismillah.
Ayca, mi ngi noonu. Sëriñ bi, am na si loo xamante ne nag faaw ñu daal ci ñëw, muy kër goo xamante ne kër gu tas la. Ndax da nga maa naroon woon ay preuve, man la déedéet, loolu jar ko. Nga ne ma am na si koo xamante ne ay njabootam dañoo tasaaroo woon. Waaye ginnaaw bi ma ko defee la mu xam, tey jii bu guddi jotee mook ak njabootam ñooy toog di seetaan noo télé. Sëriñ bi, ñëw ci li nga xamante ne moom mooy kër gu tas, sëriñ bi.
Kër gu tas dama ci liggéey ci xam-xam bu ñuul boo xamante ne ci armeel yi laa koy liggéeyee ak ci leneen ak leneen ak leneen.
Kër gu tas.
Am na ci loo xamante ci Alxuraan lañ koy liggéeyee. Des fois it kër rab dana fa dëkk. Mu kii waa kër ga féewale leen. Am na si luñ ciy liggéey ci bari ci wàllu xam-xam yu ñuul ak ci wàllu leneen ak leneen yoo xamante ci ay reen lañ koy liggéeyee, def ko ci liñ koy def, boole ak ndoxum géej, nangam ak nangam, teg ko kër gu nekk, maanaam ñeent koñ yëpp ak si digg bi def ko fa. Ba ci kër guy tàkk dañ koy fay, kër guy tàkk. Moo xam jinne di ko taal, kër guy tàkk laa la wax. Wala place buy tàkk, du xam lu koy taal lu mu doon, ma fay ko. Xam-xam bu mi ngi fi te dañ koo yor, ñu dañoo gëstu Yàlla, gannaaw Yàlla li ñu ma dañoo gëstu lu bari toog ci.
Yoroo ndox te woo sapeur, sëñ bi, nga fay ko.
Xam nga wàllum sapeur wàllum zahir la.
Dëgg la.
Mbirum baatin it am na luy fay ci mbirum baatin.
Dëgg la.
Ñun baatin bi la ñu Yàlla may. Baatin bi mu ngi fi. Lépp loo gis ci zahir am na ci baatin. Sapeur bi nga tudd wàllum zahir la. Ñoom nga gis ñëw indi kii bi ñu fay ko. Parce que ndox lañ yor kii ko yooyu. Man bu doon kër guy tàkk exemple, dama jot li ma jot rek wis ko ci kër gi noonu, dootu tàkkati ilaa yawmi diin.
Ah.
Wallahi la xasim tu caaxat. Ma ñëw ci li nga doon laaj, kër gu tas ak kër gu nangam ak nangam, ba ci kër gu ñu gental, kër gu ñu yàq ak wala terrain bu ñu yàq. Xëy na yëpp ay yeneen xam, am na ñoo xamante ne ñu ngi jënd ay terrain di ko aal ay nit.
Waaw.
Nit ñi de, nit ñi yóbbu seen xel foo xamante ni seen xel du dootu nekkat ci terrain wala kër ga.
Ah.
Dëkk fa. Dakar gis naa ci kër yoo xamante ni am na ñoo xamante ni loolu moo leen daloon, gannaaw Yàlla maa leen dimbali ñu amaat seen ak terrain.
Ah.
Dakar gi am na ñoo xamante ni ñi ngi aal seeni kër ay nit.
Waaw.
Maanaam jënd terrain jox ko nit, ñu def fa benn néeg.
Waaw.
Wala néegu baraak.
Waaw.
Kooko gis nga tàqali ko seen xel, seen yooyu sax yeneen i mbir la, bëgguma see dugg.
Maanaam dem ba nga xamante ne borom kër gi xelam dootul nekk ci kër gi.
Ñun dañ cee yàgg, gis nañ lu nekk, liggéey nañ lu nekk ci wàllu xam-xam. Dañoo waxtu rek.
Dëgg la.
Li fi nekk bari na de, macha Allah. Wàllu kër gu tas, moo xam famille la ak lum ci mënti demee. Su ma defee li ma defal kër ga ñu juboo.
Kër ga ñu juboo.
Ñu jàll si yeneen question, incha Allah.
Ayca, macha Allah, sëriñ bi, mi ngi noonu. Comme saa su nekk, yéen ñi nga xamante ne da ngeen am kër gu tas wala sax koo xamante ne famille dafa tasaaroo, mu bëgg mu daal leen di dajale. Wool ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikh Konté, mu doon koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ku Yàlla baaxal la. Sëriñ bi, am na ci loo xamante ne moo tëli ñi de. Te lu yomb la. Permis ko de conduire wala sax mboolem këyit boo xamante ne da nga koy lijjanti. Sëriñ, da ngay gis koo xamante ne day lijjanti carte d'identité, carte d'identité ni mu tuutee, waaye day mel ni dañu koy daal di téye ci këyit, wala muy lijjanti li nga xamante ne moom mooy permis, waaye pour mu jug rek problème la, te day yor xaalis bi ba pare du dara du ko jot. Sëriñ bi, ñëw mi ci wàllu permis wala wàllum këyit.
Moomoo léegi nga wax wàllum këyit, nit ki di ko lijjanti, am na ñoo xamante seeni rawxaan moo leen gàllankoor, am na ñoo xamante ni lépp lu ñu laal day dëgër. Su boobaa lépp lu ñu lijjanti du sotti ci àddina. Soo demut si sëriñ bu xam mbirum baatin dëgg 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 dëgg, mënulaa décanter, mënuloo def dara mu gis.
Dëgg la.
Ñun nag Yàlla daf ñoo may xam-xam. Képp ku mu neex Yàlla may nañu ko, képp ku mu naqare Yàlla may nañu ko. Ñuy jëflanteel xam nañ ñooy kan. Su ma neexoon dootuma génne ci télé, parce que képp ku ma liggéeyal yow yaa may booleeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moo xam ñi ma defal ci wàllu permis, surtout waa Europe yi, waa Italie, di leen waa Italie la ëpp ñu ma defal si permis, waa Italie. Bu dee wàllu permis nga tudd, waa Italie la ëpp lu ma ci defal, parce que damaa am li jigéen bu ma liggéeyaloon loolu, mu boole maag xaritam yoo xamante ne xaritam yi di may liggéey, xaritam di ma boole ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Billahi wallahi wa taalaahi.
Dëgg la.
Waa Italie xam nañ li may wax, su ma dégg ñenn ñi xam nañ li may wax.
Waa Italie.
Bu dee wàllu këyit ak Amérique, nee naa la fan yii génne naa fa nit koo xamante ne green card moo ko tëwoon depuis 2005, ma nga Amérique.
Ah.
Bañ ko setale ne ko nangam moo la gàllankoor, defal sarax sangam ak sangam.
Ah.
Ay ñaanam avant moo dem la lañ ko envoyé message.
Ah.
Green card nag laa la wax.
Green card.
Depuis 2005 ma nga Amérique. Am na si ñoo xamante ne liggéey téyewu leen. Seeni raw xaan la am sarax boo xamante ni sarax bi mi ngi koy laajte, xamuñu ko. Ñi ngi dem ci sëriñ su baree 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 bare, sëriñ si xamuñu xam-xam yooya lan la. Ñi lay génn la ay sarax naan saraxu tabiyan, saraxu tabiyan du yóbbu nit fenn. Saraxu raw xaan moo mën a décanter mbir nit ki. Sëriñ si xamuñu ko.
Sëriñ si xamuñu ko.
Yàlla moo ma fi teg may dimbale yittee jaam ñi. Moo xam ci feebar la, moo xam ci wàllu lu mu manti doon ci àddina.
Nee naa la bu dee wàllu feebar, bu nit ki fajoo fépp fu mënti faju ci hôpital gisul résultat wala si sëriñ gisul résultat, bu ñëwee ma faj ko ci une semaine mu commencé gis résultat bu mu mës a gis fenn.
Ah.
Macha Allah, xam-xam mi ngi fi. Ñun dañoo secret yi si biir secret yi si biir secret yi la ñu xam ñun.
Secret yi ci biir secret yi.
Donte Suñuy at ndaw na lool, waaye wàllum këyit képp ku ko am problème bi. Am na keneen koo xamante ne mi ngi ba Allemagne, Gambien la. Su ma déggee xam na li may wax, góor la. Dama ko lijjantil permis, lijjantil pas permis, dama juum, maanaam permis, dama ko lijjantil passeport, lijjantil ko këyitu dëkk ba foofu. Def na fa Allemagne 10 ans muy jaamani.
Ah.
Avant muy dem Allemagne def na yeneen dëkk yu bokkut ak Allemagne, mosut am këyit. Ba dem def Allemagne ba nekk Allemagne 10 years amutut këyit. Ba gannaaw Yàlla jaar na si sëriñ su baree bari yi nga gis si internet bi. Sëriñ si nag dëgg la, seen xam-xam ñenn ñi yor nañ seen xam-xam, waaye xam-xam ya daa wérut.
Daa wérut.
Affaire yi ay secret la, ay mbóoti mbóot la. Yàlla daf ñu see dimbale, yee ñu si, xamal ñu lu mu xamalut kenn wala ñu lu mu xamalut ñu bari.
Dëgg la.
Wàllum këyit Yàlla dimbali nañu si ñoo xamante ni dimbali ko si ñeneen ak ñeneen. Ñi ma ko ci Canada wak ñu jóge fii dem Europe ak ñun, macha Allah daal, fi xam-xam fi la fekk baax. Wax dëgg Yàlla, képp ku am jafe-jafe si àddina wala nga bëgg a tukki mu tëla wala ngay lijjanti réew ma nga nekk këyit mu jafe la wala permis, billahi buñ jëflante nga ni xanaa kii dama koy yax a xam. Macha Allah.
Ay sëriñ bi, balaa ñu koy daal di wàcce émission bi, ñëwal mu ci li nga xamante ne moom mooy boole ay nit ak secret alal ñu daan koy tëjee. Secret
Boole nit moom moomoo ci noob la. Képp ku ne ma kat sama nangam bii nangam ak nangam, parce que am na nit ñoo xam ne da nga leen di boole fekk seen raw xaan àndut.
Waaw.
Te sëriñ ci xamuñu loolu, duñ la leeral lool parce que xamuñu ko. Ñoom képp ku ñu dañ ne la ah mën naa leen boole, mën naa leen boole rek.
Te xooluñu rawaxaan.
Te xooluñu rek, amuñu xam-xam buy xool raw xaan. Ñoom xal xoolu tabiyan la ñuy xool, te xool tabiyan dafa wóoru.
Dëgg la.
Yooyu maanaam ay catégorie la. Tabiyan moo gën a suufee ci xool nit, diggante mbiru nit ak nit. Tabiyan moo ci gën a tuuti, moo ci gën a baa. Man su ma gisee sëriñ ci toog léegi ci télé bi wala ci TikTok naan ay sa tabiyan yaa ki ànd ngeen, yaa ki àndut leen. Man kii xam-xam bi amul, kii mi ngi doog dugg école de.
Ah.
Fekk ñun ña nga sa kaw a kaw. Kenn du xam lépp wax lépp, macha Allah. Ñun nag ëpp ñu fi kenn xam-xam.
Dëgg la.
Yàlla rek moo ma dimbali rek may ma li ma am. Ak ñeneen ñu mel ni man. Am na ñu ëpp xam-xam fuuf. Waaye de man de li ma Yàlla may.
Ah.
Képp ku Yàlla nar a dimbali bu ñu jëflante nga gis nga sant Yàlla ak ci façon bu nekk.
Nga sant Yàlla.
Macha Allah. Te ñun xam-xam daf ñoo jaral fu nekk. Barki de moo njaay laa dugg ci àll bi.
Dëgg la.
Dem wuti ay garab.
Gis nañu image yi.
Ñi may suivre xam nañ li may wax. Ñun amuñu problème mu ñaanal nit ñi. Kilifa bu nekk def fi ñëw fii toog fi. Kilifa nag laa la wax. Moo xam ci kilifa aada wala kilifa cosaan. Wala kilifa diine. Moo xam seeni doom wala seen nangam ak seeni soxna nangam ak nangam. Kenn du xam lépp wax lépp.
Dëgg la.
Ñi ngi jëflanteel bari na ci àddina, bari na ci Sénégal. Ci ay kilifa nag laa la wax, ci ak ci àddina bi, moo xam ci faju la. Ak ci seen mbiri, ci seen mbiri, ci seen mbiri, ci seen mbiri kii. Seen mbiri suuf.
Seen mbiru suuf.
Bismillah.
Ayca sëriñ bi, 2 minutes rek nga tëj ko ci li nga xamante ne moom mooy secret alal. Secret alal, 2 minutes sëriñ bi, balaa ñu koy wàcc.
Secret alal li ma ci yor gisuma sëriñ bu ko yor moomoo.
Ah, secret alal.
Ci xam-xamu garab laa koy liggéeyee. Bëgg ma sax wax garab yi, garab nangam ak nangam, dañ see yor lu bari xaajut jeexut.
Waaw.
Am na ci loo xam ne su ma la ko joxee ci garab, jox la sarax bi muy àndal.
Ah.
Nee na defee ko nii ak nii, barke alxuraan, lépp loo mën ci yëngu da nga ciy gis alal joo mësut a gis ci àddina.
Ah.
Gis naa fi ñu naan ay sëriñu milliardaire.
Dëgg la.
Nit ñi nañuy bàyyi xel nit ñi ñuy fowe. Ñaan amut lu mu mënta may ci àddina, mais am na ñoo xam ne ñoo taxaw pour yàqal sëriñ ci def wàllu baatin, wàllu xam-xam. Parce que tappale gi dafay bari.
Dafay bari.
Dëgg la, xam-xam am na. Mais dafa am ñoo xamante dañ koy mbubboo te xam-xam nekkut ci ñoom. Te man façon yooyu laay xeex. Bugguma yooyu. Tappale ci lépp la am, liggéey boo gis am na tappale.
Dëgg la.
Waaye xam-xam lu am la. Bu dee mbirum secret alal.
Ah.
Yàlla defal na ma xam-xam bi fii. Photo yi ma toog 7 millions lay jar.
Ah. Te kenn du la gis di la
Kii ma ko jaay xam na li may wax, mi ngi nekk ba Maris gii. Ñu koy wax Maam Jaara Deko. Su ma jumut noonu la tudd, Maam Jaara Deko Maris. Kon xam nga man nëbbatuuma li may wax.
Dëgg la.
Ñun lu ñu wax dañ cee am preuve. Ba pare ñu defal ko, ñu gisal nangama soxlawuñ, yéenewuñu suñu bopp. Xam nga kenn du xam lépp wax lépp, macha Allah.
Dëgg la.
Mais de ku bëgg a tijji ko ci wàllu alal.
Ah.
Bu la Yàlla dimbalee bañ jëflante, ma jox li ma lay jox.
Ah.
Barki Seydina Mohamed, daa naan yéex nañoo jëflante.
Acca.
Bismillah.
Jërë ngeen jëf sëriñ bi, kontaan nañu bu baax a baax a baax. Xanaa di jox internet di daje ba beneen incha Allah. Sëriñ bi, lan ngeen daal di tàggatoo yi?
Di nuyu sénégalais yëpp. Di nuyu sama mbokki gambien yi ak gambien yi si àddina bi, si diaspora bi. Di nuyu waa Espagne bi ñu jóge tamit fan yële si ginnaaw, ñeneen dinaa fa ñëwaat. Di nuyu waa Dubaay it, sama naar yi. Naar yi ñu ngi may ci yeeg yooyu wàllu kattan yeeg yokk awra yi, xam naa waxuñ ci, waaye beneen yoon dinañ ci debaawaat.
Incha Allah.
Ci yokk awra yi ak ñi gaaw a daanu. Am na sëriñ si ñaan la yokk awra amut, dañu amut xam-xam rek.
Dëgg la.
Boo xamul rek neel xamuloo. If you don't know, you don't know. Ñun dañuy tukki fépp ci àddina bi.
Dëgg la.
Gannaaw Yàlla, loolu moo tax nit ñi xam ñu, waaye am na leneen lu fi nekk loo xamante ni yeneen xam-xam la yu ñu Yàlla may.
Macha Allah.
Yokk awra lu am la. Képp ku am awra buy dellu wala awra bu tuuti, bu fekk sa awra day dellu, boo ñëwee awra day dellu, am nañ lu koy faj ba mu wér, ba awra bi di repousser waat muy génn. Képp kuy seer dañ koy faj ba mu wér. Képp ku am problème mu hémorroïde wala ndoxu siti wala yokk awra, yokk awra bi am na fi.
Am na fi.
Képp koo xamante dafa tële carrément, awraam bi jógatut, dama koy faj ba awra bi jóg.
Macha Allah.
Su ma doon tegal fii ay témoignage, da nga naan sëriñ bi xanaa dëmm la wala jinne la yor.
Macha Allah.
Moom moo xam-xam rek ko wóor.
Dëgg la.
Te ñun Yàlla daf ñu see baddil.
Dëgg la.
Képp ku feebar dem si sëriñ, moo xam dëmm jàpp la, moo xam lu bari, moo xam seyaatin, moo xam ñu liggéey la wala ñu kort la, nga feebar faju fu nekk, dem hôpital hôpital, gisoo résultat, bépp buñ jëflantee de si wàllu xam-xam ma faj la, nga jël sama garab, billahi nga gis résultat boobu mësut a gis fenn.
Macha Allah.
Am na xam-xam yoo xamante ni wala yenn secret yoo xamante ni maanaam ay nit ñi nañ bàyyi benn émission ñu leeral yu baree bari ci loolu, parce que comme que dañoo xaw a tàggoo, bëgguma duggaat di xuus ci xam-xam, parce que xam-xam mën nañoo toog 24 heures di waxtaanee xam-xam.
Macha Allah.
Te lu ma ci wax duma ci delluwaat.
Macha Allah.
Yàlla moo ñu ko may ci xam-xamu baatin.
Jërëjëf.
Cosaan la.
Macha Allah.
Macha Allah. En tout cas daal xam-xam bu mi ngi fi. Te doomu aadama yi rek moo tax ñu ci sonn.
Macha Allah.
Te nit ñi tey garabam.
Dëgg la.
Waaw, boo jaaxlee si nit ngay dem mu faj la. Soota bu amee problème si mécanicien ngay dem mu defar ko fiita.
Dëgg la.
Ak ci leneen ak ci leneen ak ci leneen. Nit ki dana feebar bay bëgg a dee, dem ci hôpital te du gis benn résultat.
Dëgg la.
Xanaa kon hôpital yi xamuñu dara.
Macha Allah.
Nit ki dana jóge Sénégal feebar dem Europe, dem defal ci tubaab bi te du gis résultat.
Dëgg la.
Te pourtant tubaab bi am nañ xam-xam de, pourtant hôpital yi am nañ xam-xam de.
Dëgg la.
Waaye dala jàpp, est-ce que hôpital ba xam nañ mbiru baatin bi lan la?
Dëgg la.
Est-ce que nga ñëw nga si Serigne Cheikh Konté lan la?
Dëgg la.
Bis boo ñëwee ci moom de, barke Seydina Mohamed, nga sant Yàlla sant ma.
Macha Allah.
Te ñu ngi nuyu ñëpp, bismillah, fi amanillah, ba beneen yoon, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Aja, merci beaucoup internet yi.